أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mi dara tewut mu defal leen jàmm, defal ñu ko bi barakatil Qur'an al Karim. Ñu dellu si ci tomb yi ñu daan ànd di ko waxtaane ci asraar. Fan yi nag ñu daan tudd lu bari lu jëm ci wàllu tabia, di ci leeral suñu kemtalaay kàttan ngir nit ñi mën ci jariñu, ndax jàngale nañ ci xam-xam ñu wax ne Yàlla nee na ki ko gënal ci jaam ñi mooy ki gën a jëriñ jaam ñi. Loolu moo tax lu ñu xam rek bëgg di ko bokk ak nit ñi, di leen ci dimbali it ba ñu dañ ci réer bu baax a baax. Waaye tey nag moom dañu laajoon loo xam ne dafa am solo lool ci jamono yi ñu toll, ndax yàqu-yàqu xaw na bari, xeexante xaw na bari, suñ ko mënee tudde noonu, njabaranteeg ya ci aju yëpp xaw na bari. Te njabar moom yaakaar naa bëreetul ñu koy weddi fi mu ne, ndax araam naag dagan na kay la ñuy wax, waaye weddi gi moom existence am yaakaar naa ne yaakaaruma ne kenn dina ko def. Te am na ñoo xam ne seen yitte jëpp mooy nu ñuy def rek ba nit ki di avancer ñu yàqal ko avancement am. Ndeysaan, gis nga ñoo xam ne dañuy faral waxtu nekk dem ba fi ñu dëkk dootuñ mën a génn, parce que dañ leen a def li ñuy tuddee dij ba duñ mën a génn. Gis nga jigéen ñoo xam ne pour ñu am jëkkër day jafe, parce que ñoom tamit dañ leen a dij. Mosoon naa tudd lu mel noonu, dañ koy defaree ci sindax, muy xam-xam yu ñuul yu bon yoo xam ne am na jigéen ñoo xam ne dañuy am problème mu doom, te li njabar daf koy def léeg-léeg. Am na ñoo xam ne dañuy ñàkk seen kàttan te dañ leen di njabar yu bari yoo xam ne njabar daf koy def. Am na nit ñoo xam ne dañuy liggéey ba sonn, mais mënuñoo dajale juróomi dërëm. Xeet yooyu yëpp nga xam ne nag njabar daf koy def, yooyu baax na ñuy fàttalante loo xam ne nit bu koy def Yàlla mën na ko musal ci sabab yooyu. Ndax li ñu war di fàttali ñu bari mooy dëgg la, Yàlla mooy dogal lépp, loolu moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, rawatina sax koo xam ne aji gëm nga ak noo mën a gëmee. Waaye nag Yàlla wàccut di def dara, bañ na ko ba rey gi muy rey sax mën nañ ne daf ko délégué, noonu lañ ko mën a tuddee. Wërsëg yi muy joxe am na fu mu koy jaarale. Donc kon lii xew ci àdduna bi yëpp dafa am ay sabab, benn sa xam-xam egg fa wala mu ñàkk fa egg. Donc kon xeetu njabar yi nga xam ne nag day am te Yàlla di seetaan, te lu mel noonu sax mosoon a dal ki nga xam ne nee na kooku moo ko gënal, moo gën ci lim bind, te mooy Muhammad. Ba pare ñu wax ne ci leeram la ko bind, ba tax mel na di góor gu baax ga ci Tiwaawoon doon na ko wax, bi ñu Yàlla nammee bind dafa sàkk ci leeram bind ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa innahu is arada allahu nasatana abana min nuurihi nuura nabil alam. Ba pare nag Muhammad moomee ñu njabaroon ko ba mu jàpp. Kon rawatina ñun ñi nga xam ne xëy na mën naa am sax léeg-léeg suñu jaamu Yàlla des, léeg-léeg ñuy moy Yàlla. Kon baax na ñuy wut ay sabab yoo xam ne dina tax ñi nga xam ne ay noon lañ, suñ ko mënee tudde noonu, wala ñi nga xam ne xëy na seen xel a gàtt ba ñu jàpp ne kenn waru leen a raw, wala ñi nga xam ne seen xel a gàtt ba sa doom bu naree raw seen doom ñu am nu ñu def. Kon baax na yow nga wut ay sabab yoo xam ne dina la musal ci yooyu. Laaj bi nag li ko taxoon a jug dëgg-dëgg dafa mel ni kii dafa waxoon ne dafa moom daal jënd suuf, te loolu di am lu bari bari terrain mu amoon xëccoon ak ginnaaw gi, mu jàpp ne daal bërëb ba dañ ko yàq. Te loolu day am, da ngay gis kër yoo xam ne dañ koy yàq, boo koy tabax du egg, day am. Am na ndeysaan ku ma ci doon jàngal pour boo ko bëggee def, kuy tabax këram nga fexe ba du àgg. Loolu lu mel ni ngi gis am na fooy jaar ba def ko ci, donte loolu moom dee su ko wax. Léegi nag yu mel noonu soo ci bëggee mucc, wala nga bañ ñu yàq sa place, wala sax place bu ñu yàq ba pare, Naka ngay def ba am ci saafara yooyu? Loolu am na yoon woo mën a jaar. Wa ilaa tamit yow boo bëggee am kaaraange sa yaram ba yii ma njëkk a wax yépp kenn du la mën a jàpp mystiquement, loolu tamit am na yoon woo mën a jaar, parce que nit dina feebar, médecine ak fi ñu toll ni ñu xereñe, ñu vérifier sa yaram yépp ci mboolem appareil yi ñu am, duñ gis dara, te feebar bi nekk te ci yow ba léegi. Kon mel na ni am na leneen loo xam ne seen appareil yi mënu ko gis. Yooyu nag mën na nekk ay korte yuñ sànni, mën na nekk yeneen ak yeneen. Léegi nag kon dinañ wax ñaari yoon yoo xam ne benn bi dafay dellu ci comme place wala kër buñ yàq, beneen bi nag muy dellu ci bu fekkee yow yaa yëg sa yaram loo xam ne daal taxut mu dal sa xel, te ginnaaw bi saytu nga ma médecin yi moom mais amuñ ci xam-xam, kon nag baax na nga jaar yoon yi. Loolu nag man biñ ma ko laajee, sama xel bi ma ko wëndeelee ci li ma jàng dafa gën a dellu rek ci liñ ñu jàngaloon ci li nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bind ci ay xasida yoo xam ne am na ay yoon yu ci mag ñi doon jaar ngir saafara yenn ci jafe-jafe seeni njaboot. Bu ma nee mag ñi rek, li ma jublu mooy ñi jàngoon xam-xam boobu rek. Loolu moo tax ñu tànn ci benn secret boo xam ne mu ngi ci benn xasida, te muy xasida boo xam ne gudd na waaye bari nay njariñ. Loolu nag moo nekk Matlabul Fawzayni. Naka nga koy jëfandikoo ci lii ñuy wax? Tarjumaan ji rekk ngay jël bind ko, xëy na ma ngay tàmbalee ci, wala boog mën nga tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, tarjumaan ji a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa ñetti yoon, wala hawla wala quwwa illa billahi alil azim ñetti yoon, bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim ñetti yoon, rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta xayru munzilin ñetti yoon, allahumma ya wahid ya ahad a'udhu bika min sharri sakinil balad wa min walidin wa ma walad ñetti yoon, aqadtul asad wal adwada wal hayyata wal aqra wal shariqa wal tariqa wal aqida wan nafida wal aina was saaxina wal insa wal jinna anna wa an jamii al muslimin bi alfi alfi la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. Fasayakfikahum allah wa huwa samiul alim wallahu min waraihim muhit bal huwa qur'anun majid fi lawhi mahfuz in kullu nafsin lama alayha hafiz. Nga boole kook suratul xadri ñetti yoon. Maanaam tarjumaan ji daal ngay topp ba mu jeex, loolu mooy gën a yomb ci yow. Léegi nag soo bëggee xam tarjumaan ji, da ngay dem ca kay wecceeku xasida ya, nga ne ko jaay ma wala boog wecc ma, mooy gën a teggi ne xëy na xasida gii ñuy wax Matlabul Fawzayni. Su la ko weccee, nga xool tarjumaan ji nii ma ko waxee, nga bind ko ba ca wa aqulu rajiyan min karrida wal qabula, nga dal di yem foofu. Su ko defee, bu dee ci place bu ñu yàq wala kër gu ñu yàq wala sax borom géttu nag goo xam ne dañ yàq gétt ga ba nag ya di saaw, loolu day am. Boo demee ci xam-xam bu ñuul booy jàng, man jàng naa ci yoon yu mel noonu yu bari yoo xam ne boo ko xesee def ci jurug jaambur day tasaaroo rek. Yal na Yàlla musal ñu ba duñ ko mos a def. Léegi nag soo bindee tarjumaani xasida gi nii ba mu jeex ba àgg, da ngay bind qul a'udhu bi rabbil falaqi juróom-ñaari yoon, qul a'udhu bi rabbin naasi juróom-ñaari yoon, dal ji teg ayatul kursi juróom-ñaari yoon, laqad jaakum juróom-ñaari yoon. Soo noppee nga wut li ñu tuddee sungufu fuuf. Fuuf xëy na di nga ko xam. Soo wutee sungufu fuuf ba noppi, nga wut sebiritu gileem. Sebiritu gileem, bu dee gileem gu ñu rey ci xew nag mu gën a baax, bu dee bu dëj, xewu dëj nag mu gën a tee baax. Bu ko defee nga dal di koy boole lii yépp ak li nga bindoon, boole sungu fuuf fi ak sebiritu gileem mi, def ko ci butéel, butéelu verre nga koy def, dal di ci def ndoxu géej, dal di koy tëj ba mu dëgër, nga suul ko ci béréb ba nga xam ne jàpp nga ne dañ ko yàq wala bañ nga ñu yàq ko mystiquement. Bu dee place, bu dee kër, bu dee gétt nag, bu dee leneen lu mu mën a doon, boo ko defee lépp lu mu fa fekkoon ci Maanaam gàllaaj gu bon daf koy yàq, daf koy toj, te it gàllaaj gu ko fa fekk daf koy toj. Loolu mooy li nga xamante moom moo wér. Kon wenn yoon a ngi noonu woo xam ne mën nga ko jëriñoo ci bu dee place buñ yàq wala yu demee noonu, nga góorgóorlu ci bàyyi ko xel, dina mën a jariñ, dina la mën a jariñ lu baax, ndax mel na ni dëkk bi jaxasoo na lool. Kon loolu wenn yoon la woo xam ne mën nañ ko tontu ci ki nga xam ne dafa doon wax ci terrain boo xam ne dafa yaakaar ne dañ ko yàq. Ñaareel bi nag mooy bi nga xam ne mën nga ko def di ko naan ak di ko sangoo. Xam naa bu dee place bi bala ma jàll, nit mën na fan nga koy suul ci place bi, mën nga ko def ci buntu place bi. Bu dee terrain bi mën moom mën nga ko def ci digg terrain bi. Léegi nag weneen yoon wi nga xam ne moom mën nga ko di sangoo, tarjumaan ji ngay bindaat noonu ma ko waxee, topp ko ba mu jeex. Xëy na ci yenn téere yi tarjumaan ji day nekk juróom-ñetti fooy mel na ni, wala juróom-ñaari fooy ak xaaj. Nga bindaat tarjumaan ji ba mu jeex, tarjumaani Matlabul Fawzayni jooju nga daal di koy bindaat ba mu jeex, boole ko geneen xasida ak Sëriñ Tuubaa goo xam ne moom la ñuy wax waxaani xafizun qahirun jalla maaniu jamia al ada wal xayru lil yawma taiu. Nga bindaat tamit xasida googu, mu am xasida googu moom da nga koy bind ba mu jeex. Xam nga foofa nag mool yi day am waxaani, am yasurru, am midaadi, waaye nag jëmmi waxaani kese ngay bind ba mu jeex xasida gi, boole ko ak tarjumaani Matlabul Fawzayni. Dal di nag boo mënee am loolu moom xëy na du ñàkk di nga ko mën a maanaam garab gu ne ci armeel reen bi, garab gu ne ci armeel bi reen bi ngay xolli xeet ko, sunguf soose nga jële ci reen bi nga jële ci garabu armeel yi, nga dal di koy def ci saafara si, wut ca suufu armeel ya def ko ci, dal di wut juróom ñaari pont yu bees, mooy pont yu yooyu nga xam ne moom la ñuy tudde pont miir xëy na, nga daal di ko ci def. Waaye nag bala nga koo sangu, su la wóoree ne da ngaa gaaw a mer te nga am njaboot, boo yeboo bañ koo def, parce que képp ku lay jéem a def lu bon wala nga di ko mere wala détail yu demee noonu daf ci loroo. Xëy na li tax ñu génn ko wax ci sax fi jamono toll ak njabarante beeg yooyu moo tax ñu wax ko, ak ñi nga xam ne sonal nañ ndaw ñi nga xam ne dañ bëgg a avancer lool ci seen avenir ngeen mën a xettali seen waajur. Kon mën nga ko def di ko sangoo noonu ma ko waxee, mën na egg ba juróom-ñeenti fan, mën na yem tamit juróom-ñaari fan, waaye kaaraange la goo xam ne foo takk doole ji rek weesu na ko. Waaye nag encore une fois, bu fekkee da ngaa gaaw a mer te ami njaboot, booyee boo bañ koo def, wala boo koy def nga yem ci bañ cee def reenu armeel bi, bañ cee def suufu armeel bi, yem ci xës dëgg rek bind ko noonu. Waaye boo ci boolee ñaaree moom te gaaw a mor mer, musiba la ci say njaboot. Kon yal na Yàlla def jàmm, salaam ci barke alxuraanu karim, incha allahu taala, ndem soob na Yàlla.